يا ربي من لدنك سكرا حكيما فرديت عنك.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant Yàlla, di leen yëgal bés bi ñuy amal Kër Baabu Kumba le 24 décembre 2019, di ko amalee ci ndigalul Serigne Essa Cissé fii ci Kër Baabu Kumba. Liggéey boobu nag ñu ànd ci ak daairatu Wakana Aqan Alayna Nasrul Muminin ak daairatu Miftaahul Janna bu Cheikh Mamadou Amine Cissé. Ngi amal bés boobu le 24 bii di ñëw, le 24 décembre. Su ko defee dañuy jox kàddu gi rek Sëñ Abdou Khadre.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Lu ñuy wax rek jërëjëfe Seexul Xadim, di ñaan suñu xalifa Seex Muhammadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te wér. Gannaaw kàddu yi nga dégg suñu sang Seex Musaa yëkkate rek, dañ ciy teg di woote di sof ci kàddu yi ni mu ko waxee. Waaye suñu kàddu day jëm ci woote ci ñi ñu seqal liggéey bi fii ci diwaanu Saloum, di ci jiital jaagaan ci njiital Sëriñ Alioune Dramé ak mboole mbokki taalibe yi ñu ko seqal, di ci teg Cànda Cissé ci njiital Sëriñ Keba Cissé, di ci teg itam Kër Mar Thiam ci njiital Baye Alioune Thiam, di ci teg Njaañeen gu ndaw moom it ci njiital Sëriñ Alioune Jaañ, waaye di ci teg Njaañeen gu mag ci njiital Papa Jaañ. Dëkk buñ ci limut it ñoo xam ne suñu xela fatu rek, waaye mbooleem dëkk yu ñu wër yépp ñoo ngi leen di woo, rawatina tu tànk yi, di woote ci ndigalul suñu baay ju tedd ji fi nekk, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ak suñu mag yi baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam di ñu gindi ci liggéey bi, di ji jiital Cheikh Mahamadul Basir moom Serigne Essa matériel Serigne Touba, di ci teg Cheikh Mahamadul Amin rakkam ju tedd ji moom Cheikh Ibrahima Cissé. Képp ku dégg woote bi rek nga xam ne loolu mooy sa woote, binduñu leetar kenn, woowuñu téléphone kenn. Comme la 24 décembre la, naka jekk loolu lañ ko daté depuis 2005 ba léegi. Kon ku ko dégg nga jottale ko sa moroom, ñoo xam ne bu ñu sañoon ñëpp teel a ñëw, ndax nañu bëggee liggéey bi ñu man ko ni amee. Suñu xëyee dinañ ubbee kaamil, kuy ñëw itam indiwaale sab lim ci Wakana Haqqan lang ca am. Suñ xëyee wàccee kaamil yi ba heure tusubaar jot, ñu wàccee xewlu, daa di def waxtaan wi, sëriñ bi yeewe. Loolu rek moo tënk liggéey bi, ndax jotaay bu du jotaay bu yàgg lool, bëccëg bi rek lay doon.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di sof suñu kàddu yi rek suñu bàyyi wax léegi doy na. Ngi oo suñu mbokki tout tànk yëpp. Liggéey bu ñu baaxoo chaque at ñu koy def muy 24 décembre Wakana Haqqan. Ñu ngi ci woo suñu mbokki diwaan bi yëpp, ñu ngi ci woo suñu mbokki jaagaan yi ci turu seen jëwriñ Corno Sine, ñu ngi ci woo it suñu mbokk waa Kër Bakar yi ci turu Ibrahima Boussa, ñu ngi woo waa Njaaña nit ci turu Jim Jaañ, ci turu xale yëpp rek. Caameen ñu ngi leen di woo ci turu Jim Ñas. Kër Maatit ba tey ñu ngi leen di woo ci turu Alaaji Caam, ñu ngi leen di woo ci turu Mamadou Jànqa. Ñu ngi woo ba tey waa Luumeen yëpp rek ci turu Ibrahima Gueye. Waa Ndaraame ba tey ñu ngi leen di woo ci turu Matar Dramé. Ba tey ñu ngi woo waa Cànda Caameen ci turu Insa, jëwriñ li ci kër gi muy Insa Diallo. Ñu ngi woo waa Cànda ci turu Baye Saliou Cissé. Ñu ngi woo waa Kër Ilimaan ba tey ñoom it ci turu tànk yi ñu ngi leen di woo ci turu Hassan Touré, doom ci Moustapha Touré. Ba tey ñu ngi woo waa Kër Ilimaan Alaaji Cissé sanc bi, ñu ngi woo ñëpp rek. Waa sanc Mor Fane ba tey fàttewuñu leen, ñoo ngi leen di woo. Ba tey waa Dagg Jéeri ñu ngi leen di woo ci turu Boubacar Diallo. Waa Ñeseen ñu ngi leen di woo ci ñoom it ci bis bi. Waa Njànxaali ñu ngi leen di woo ci turu Adi Kebe. Ñoom ñëpp tu tànk yi ñu ngi leen di woo ci liggéey bi, ñu jàppale ñu ci ni ñu koy defee chaque at. Ñu ngi ci sàkku ñaan ñëpp rek ñu teew 24 décembre incha allah. Le 22 it am nañu liggéey dimanche, ñu ngi ci sàkku teewaay ñëpp rek.
Bismillahi mina seytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki réew mi. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyoo ci ëttu kër Baabu Kumba bi, di leen yëgal nag bis bu màgg di Wakana Haqqan bi ñu amal le 24 décembre année bu nekk. Di woon nag képp koo xam ne ni soxna nga, rawatina tund kër Baabu Kumba, di leen woo ci liggéey bi, di leen woo ci suñu bis bi nga xam ne moom rek la ñu am. Di ñaan képp koo xam ne soxna nga te wër tund kër Baabu Kumba rek, dëkk yépp woo nañ leen ci suñu tur ñun bokki jigéen ñi, rawatina it waa dëkk bi, di leen wax ñu wàcc seen dal yi ñoom ñëpp te jéem a taru gan ñi, taral leen, def ci lu raw seen njottu te yokk la xasaay yi. Rawatina nag waa kër sëñ Seex yi nga xam ne ñoom la ñu jëmmalee seen baay bis bi, muy sëñ Seex Siise, di ñaan Yàlla yokkal ñu leeram te taañu ci barkeem. Kon nag ñu ngi ciy jiital soxna Maymuna Siise mi nga xam ne mooy taawu sëñ Seex, di ko wax ne mu yokk la xasaayam moo ki rakkam ak soxna May Siise ñoo jiite dëkk bi. Ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm te bu kenn manqué, Yàlla defal ñu xéwal gu ànd ak mucc.
Kon alhamdulillah, liggéey baa ngi noonu. Di wax ne ñu déglu ko rek comme ni ko sëñ Abdou Khadir waxee, jaar ci Serigne Ousseynou nga xam ne jëwriñ la ci daairatu Wakana Haqqan fii ci kër Baba Kumba, ak sunu yaay ak sunu mag mooy soxna Ndey Kolle, ci li mu yaatal noonu. Waaw, di am mbégte bu baax ci ki ñu tuddee bés bi di sunu waayjur di Serigne Cheikh Cissé, nga xam ne liggéeyam bu rëy moo waral tey bés bi ñu tuddee ko ko. Di ci woo képp kuy doomam wala ngay sëtam, kem ni mu ko waxee rek, di ci jiital Maymuna moomu nga xam ne suñ borom dogal na mu nekk taawam bu jigéen, ak ñu ànd ci ak taawam bu góor di Birane Cissé. Képp ku déglu annonce bi rek, kër Mamoud Seck tamit kër Birane, waaye Njaay Njaay kilifa ga nga xamante ni moom moo nekk fii sunu Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Fallu. Su ko defee ñu noonu ngeen déggee ko rek, ci lañ ci wootee ñëpp rek. Waaw, di ko yëgal sunu mbokk yi waa Daaru Kër Mor Xoraja, di ci sàkku seen teewaay bu wér, di ci woo kullukuhum rek, ñi ci bitim réew ak ñi ci biir réew mi ak ñi ci tund wi. Ñu ngi leen di woo ci ndigalu Sëriñ Essa Cissé mi nga xamante ni mooy sunu lépp rek ci kër Sëriñ Tuubaa.
آتيتني يا ربي من لدنك سكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في حروفي وخيرها جد بالمخلوق. ملكني بكونك الكريم ما خاد لي تفسيري والتكريم. أعطيتني ما خاب أنسى كلما مدى من در ما تسلما.